Santam xam naa daanaka xëy fi nekk rek, waaye li sëñ Ibrahima wax doyoon na sëkk, macha Allah. Ndax fàttali na, soññee na. Waaw, li sëñ Moussa teg ci kanam doyoon na sëkk, macha Allah, fàttali na, soññee na. Kon ñu waaye taw rek ñu barkeeloo kàddu rek, comme Yàlla nañ ko mu jig ñu. Bañ fekkewaat kon nañ ko ci baaxee waat rek. Yàlla def ci fekk at yu bari lool. Ak jàmm ak mucc ak yokku. Yàlla saafara jafe-jafe yëpp rek. Barke Sëñ Tuubaa. Nuyu ñëpp rek, di ko teg nuyoo sëñ jawriñ Ibrahima Gueye ak sëñ Moussa, mbokk taalibe yëpp rek. Sant Yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sant Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ñaan Yàlla fayal nu ko. Yàlla taas ñu ay barkeem. Ñoo koy waxee saa su sant Cheikh Mamadou Fadal ñu ma booleeg Sëriñ Tuubaa. Ñaan moom itam Yàlla fayal nu ko te Yàlla taas ñu ay barkeem. Waaw, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, xalifa général di mu yàgg fi lool, ànd ak wér, ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggal ci sago, ma fekkee ko taanu ko ak moom. Barke Borom Tuubaa. Nuyu nag sama mbokk yu baax yi ma fekk, Cheikh Al Khadim moom Cheikh Abdoul Akram, ak sëñ Mouhamadou Amine moom sëñ Khadim Awa Ba, sëñ Diop moom bokk ci waa sëñ Massamba Diop. Ak njabootu Sëriñ Tuubaa bi fekk ñëpp rek, te ñëpp ñu njabootu Sëriñ Tuubaa. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom amul caareetu njaboot, ñëpp njabootam lañ. Jébbalu, képp jébbalu rek njabootu Sëriñ Tuubaa nga bokk. Ak jullit yëpp sax ci lañ bokk, ñu jébbalu, ñu jébbaloo ko, xanaa xam ak ñàkk xamante nekk rek. Waaw, kon ñu sant bu baax a baax, leen sant, leen nuyu, leen ziar yéen ñëpp rek. Tey sant itam ci daje gi dajewaat fii, ndax fii tabarkal Yàlla def nañu daje fi ay yoon yoon, ndeysaan. Saa bu nekk rek ñu fi ñëwee lii lañ fiy fekk. Ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu daje, dagg seen yitte ñëw jàng Alxuraan, jàng xasiida, teral waa kër Sëriñ Tuubaa yi fi nekk, dajale seenu ñaq def ci, def solo Sëriñ Tuubaa bi. Loolu dañ leen ci sant saa bu nekk, leen ci gërëm. Di ko fàttali, leen fàttali leen, leen sant itam coono yi ngeen daj ci njabootu sëriñ bi fi ñëw. Ndax njabootu sëriñ bi ku ngeen ci teral rek ñëpp ngeen teral. Ndax kenn rek moo tax ñuy teral, mooy Sëriñ Tuubaa. Waaye ku ci mën di bokk, foo ci mën a bokkee, noo ci mën a bokkee rek, ñu lay teral Sëriñ Tuubaa tax. Kon nag bu ñu ñëwee dañu leen war a sant ci turu Sëriñ Tuubaa woowu, ndax ku ngeen ci defal rek ñun ngeen ko defal. Waaye ñu leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di fàttaliku suñu kilifa gu tedd gi nga xam ne lii lépp ci xalaatam la, mu ne Cheikh Abdoul Mourtada. Ngeen ko xamee, danaa sonn ci yu mel nii loolu, macha Allah. Waaw, bëggoon li taxaw ba li taxaw nii. Kon boobu dañ koy fàttaliku, kenn du ko fàtte sax, waaye di ñaan Yàlla taas ci barkeem. Ndax liggéeyam ci réew mi, ci àdduna si rëy na lool. Waaw, yaatu na lool, rëy na lool. Da ko doon def ak gis-gis bu kawe, bu xóot, macha Allah. Waaw, noonu la ñuy ziare itam sëñ jëwriñ fi nekk, may tuddee ilimaan jëwriñu diaspora bi, mu sëñ Mamor Mbacke. Jëwriñu diaspora bi, moom it di jàmbaar lool, macha Allah. Di suñu kilifa, di suñu mag, di suñu xarit, di suñu lépp, macha Allah. Ndax damay wax ne ko sa waajur tabax école primaire, tabax lycée, nga tabax université, booba gàccaayoo. Waaw, kon sant Yàlla bu baax, kaar kaar nag. Yàlla ko Yàlla xal ca tabaxal ñu ko ñun ñëpp. Barke Borom Tuubaa. Ñu leen ndokkeel bu baax rek ci jotaay bi. Ci guddi àjjuma gu tedd gi, ni ko sëñ Ibrahima waxee. Guddi goo xam ne jëm ci bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi. Ndax sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee: xayru yawmin talaat fiihi shams, mooy bisu àjjuma. Bis yëpp, bis bu jant bi fenk rek, bisu àjjuma ci gën. Kon bu Yàlla dogalee ñu koy def ci bisu àjjuma, kenn koy def naka jekk, dañ leen ci ndokkeel, tey ñaan leen ci ñaan lépp Yàlla na ko Yàlla def. Barke Borom Tuubaa. Tawfeex yu bari nag aju ci àjjuma yi tey ji, ndeysaan. Ngeen ko waxee, àjjuma jëkk ci weeru rajab la. Rajab yu baree bari xew ci. Waaw, nga xam ne moom day weeru tedd woo xam ne shahr rajab al fard al haram la ko yoon tudde. Nga xam ne weer yi nga xam ne naari daawuñ ci xeex, weer yi nga xam ne ñoo dañ ci nangu ñaan, weer yi nga xam ne ñoo seetlu lu bari ci nit Yàlla yi ci lañ feeñ, ci weeru rajab bi la. Waaw, nga xam ne am na ñuy wax sax sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñ. Xam yonent bi ci boppam siiraam dafa bari weet ay wuute. Lu bare daanaka lépp ay wuute la. Dañuy wax ñaar ñu rek moo ci sax. Bu njëkk ba mooy Amina la, Amina mooy yaayam, mooy waajuram bu jigéen. Ñaareel mooy Muhammad la tudd. Li des lépp am nay wuute. Abdallah ko jur, juru ko, am nay wuute. Makka la feeñe, feeñu fa, am nay wuute. 12 fan ak 11 ci Rabiul Thani la feeñ, wuute, am nay wuute. Ñaar rek la ci téere yëpp d'accord. Mooy Amina bintu Wahb mooy waajuram, Muhammad la tudd. Li des lépp am nay wuute. Am na ñu ne sax ci rajab bi la feeñ. Waaw, kon ba tey pour wane rek maanaam solo gu weer bi am solo. Seetlu boo seetlu histoire l'islam, nit Yàlla yu bari bari ci lañ feeñ. Doy nañu ci rek ñun ñaari leer Sëñ Tuubaa yi ci feeñ, mooy Cheikh Abdou Mbacke borom dër bi ak Cheikh Amadou Fadal. Te ñooñu ku ne xam na seen cër ci Sëñ Tuubaa. Bu ko fekkee tam dégg ko. Waaw, bu ko defee màggalu Poroxaan nekkati ci boole. Soxna Jaara boo xam ne moo waral lépp. Waaw, kon bu ko defee loolu lépp ay cant la. Te mooy weer wu ñu nangoo ñaan boole ci. Boole ci tam mooy weer woo xam ne ci la julli wàcc. Ci la Alxuraan wàcc kon. Kon day mel ni kon mooy anniversaire Alxuraan. Waaw, Alxuraan, al Isra wal Mi'raj, xew-xew boobu nga xam teraanga yu Yàlla mos a defal nit, mas ko def ab yonent, boobu ci gën a kowe. Ndax teraanga Yàlla defal yonent yëpp ak nit day wàcc suuf indi la ko. Waaye yëkkati la ba ca kaw da nga fekki ko. Kooku moom ci weer yi la mos a amee. Subhaana allazi asra bi abdihi.
Laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, xam ngeen ko bu baax. Ba aw saar tudd sax suratul Isra ci alxuraan. Waaw, xam ngeen ne boobu miracle, yonent bi bari na miracle sallallahu alayhi wa sallam, waaye boobu miracle moo ci gën a yéeme. Miracle yëpp Jibril daan ñëw defal ko ci suuf, waaye miracle yëkkati ko nag mu dem ba Baytul Maqdis, jóge fa dem ca asamaan yi gën a kowe, ci weer yi la mas a amee. Waaw, te dafa ne subhaana lazi asra bi abdihi. Asra mooy dañ ko rañaanal, dañ ko rañaanal, bokkut ak mi'raaj ba. Waaw, nga xam nga wolof dafa xaw ak arab. Xam nga wolof dañuy wax nit ki xëy na, nit ki fay nangewu na, nit ki jànq na, nit ki gont na, nit ki rañaan na. Ça dépend ci heure bi ngay génn sa kër. Waaw, loolu ba tey richesse su langue wolof la ko defee. Xam nga xëy moom fajaru nga. Boo julee ajuma da ngay fajaru, boo julee ba noppi suba. Bu yor yoree ñun dafa fay nangewu, mooy génn yor yor. Su naajee ba kii ñu ne dafa jànq digg bëccëg. Su dee gannaaw takkusaan ñu dafa gont. Waaw, bu dee gannaaw gee ñu dafa rañaan. Waaw, kon nag al isra mooy rañaan, ndax guddi la ko defee. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu am débat wu ci bari nag ci rañaan boobu, ndax xel mee yéeg ca kaw wala ruugee yéeg wala jëmm jee yëkkatiku. Sëriñ Tuubaa, li ngeen di wax ko tëjal ñu débat boobu. Bil jismi jahra. Radiyallahu, kenn du moom. Moom nga xam ne xam ne débat baa ngi fi, fi nekk nag diw ne diw ne day léegi moom la muy xam fan koy xamee moom rek moo xam. Moo tax mu asra bil jismi jahra bi lam tiraay. Nga xam jëmm ji moo gàddaay. Du caagéenu xel mi, du caagéenu ko gént, du caagéenu ay nelaw la. Jëmm ji moo déplacé wu Makka ñëw Baytul Maqdis. Déplacé wu Baytul Maqdis dem ci asamaan su koy. Kon te weer loolu ci weer yi la xew. Bil jismi jahra bi lam tiraay, waaw. Waaw. Kon loolu kon li ñuy wax clôture, clore na débat ba. Clore na ko. Ndax ñun li mu wax lañ gëm. Waaw, li mu wax lañ gëm. Te li mu wax a wér. Waaw, li mu wax gën a wér. Waaw, bu ko defee yu bari xew ci, xam ngeen ne ba mu jógee Makka jëm Baytul Maqdis, diggante bu gàtt. Jógee Baytul Maqdis yéeg asamaan si gën a koy gis yonent yi jiite leen ci gàttal dellu si waat ci guddi yi. Ba noppi Yàlla dem ba jege Yàlla jegeen woo xam ne kenn mësu koo jege. Waaw, fa danaa xaaba xawsayni aw adnaa. Xaaba xawsayni xam ne fett ni muy jegee fett ga, buum ga, xala ga noonu la ko jegee. Fa awxaa ilaa abdihi ma awxaa. Xam secret bi fa la ko roof, nga xam ne moom secret alxuraan kenn la ko fa roof. Gannaaw bi nag la wàcc, muy wàcc ndànk-ndànk pendant 23 ans. Xam ngeen ne risaala bi 23 at la duré. 13 at ca Makka ak 10 at ci Madina. Waaye secret bi moom keroog la ko roof. Waaw, dafay kon ani ko weer yi day nekk anniversaire u alxuraan, nekk anniversaire u julli. Bi mu ñëw mu jox ko cadeau julli, dégg ngeen ko ba tàyyi. Naa ngeen di julli woon 50 koy wàññi ba mu des juróom. Te boo ko defee am yoonu 50, muy lu rëy a rëy. Donc secret alxuraan, Sëriñ Tuubaa sanc ci Tuubaa boole ci weer yi boole ci. Kon li ci daje dafa bari lool. Waaw, moom moo gën ci guddi yi, bis yi, ne ko yonent bi waxee. Ci la alxuraan wàcc, ci la yonent bi rañaan moom, ci la julli yi wàcc juróom, ci la Sëriñ Tuubaa sanc ci Tuubaa, ci la Cheikh Abdoulaye borom dër bi feeñ, ci la Cheikh Amadou Fall bi feeñ, ci la ñuy def màggalu Poroxaan. Lépp di yiw rek. Waaw, lépp di yiw. Waaw, kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax ci fekke gi ñu ko fekkee, taxawaay yi ñu ko taxawee. Waaw, di leen sant bu baax nag, di leen gërëm, di leen masawu ci coono yi nag. Waaw, tey rafetlu doxin bi. Waaw, tey xam ne dëkk bi moom am na tuuti lu ñu fi xam, ndax am ñu bëgg matu diir bi fi tàmbalee ñëw ak léegi. Waaw, bu ko defee rek, te lépp ci positif lañ leen xam, ci bëgg sëriñ bi, def sacrifice ngir sëriñ bi. Waaw, bu ko defee loolu Yàlla na gën a yàgg. Yàlla na sëriñ bi gën a nangul rek. Gën a xam dañu am te xam ne lu jafe-jafe yi bari rek booy ñu rafet njort. Waaw, ndax loolu moom yassir lahum bihi llazi ta'assara wa kullu ma yassartahu tayassara. Ñaan yooyu yëpp ñaan rek xam ne dana nangu. Ndax sëriñ bi mooy lu mu ñaan rek dana nangu. Waaw, lu mu wax rek dana nangu. Ndax wa ma rumtuhu min fa, mi da koy wax toujours rek, wa ma rumtuhu min malikin qaada bil abi. Waaw, lu ma soxla ci sama borom rek day wommatu ñëw. Waaw, kullu ma talabtuhu min kan faal. Lu ma sàkku ci yow tam day ñëwal boppam. Xam ngeen nga xam ne dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa war naa tax ñun dong yëpp ñu jàngi arab. Waaw, ndax ni muy waxee ci arab dafa yéeme. Waaw, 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 arab bi ni mu ko maîtriser, car bi ngeen wax maîtriser, ni mu ko maîtriser ak ni mu koy rabbe dafa yéeme. Ndax lu ma soxla ci sama borom, waxoon ne lu ma soxla ci sama borom am ko, lu ma soxla ci sama borom mu indil ma ko. Waaye day wax lu ma soxla ci sama borom loolu lay ñëwal boppam. Wa kullu ma, waaw, ni mu ko waxee ne zimaamul asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada in qaada bil ani, maanaam shakl fi'l bi laa bëgg a wax, ala wazni in faala. Waaw, maanaam in qaada ci arab boo ko waxee mooy verbe boo xam ne dafa nekk woon li ngeen di wax verbe pronominal ci français, nga xam ne loolu mooy ñëwal boppam. Day wommatu. Xam nga li ñu indi ak li wommatu ñëwal boppam bokkul.
Bokkul dëgg.
Waaw, kullu ma talabtuhu, am na feneen fu mu ko waxee, ak fa bari sax la ko wax. Wa kullu ma talabtuhu min kan faal. Lu ma soxla ci yow rek day ñëw.
Loolay ñëwal boppam, nga xam du fa nekk day mel kon loolu day sawar a ñëwal ñu sëñ bi. Waaw, te kon nag bu ne yassir lahum bi lati ta'assara, kon suñu taysiir ak suñu yërmande ak suñu yombal ñaan na ko dana am. Dañuy ñaan koy fekk ci am nga ak it bu ñu amee ñu tal ko, Yàlla defal ci jàmm. Waaye lu mu ñaan dana am moom. Waaw, lu mu ñaan dana am. Waaw, ndeysaan. Bu ko defee rek ñu gën a rafet njort, gën a dal xel, xam ne jafe-jafe yi bari na ak lu mën di xëy rek nañ fexe ba lekk ci li ñu war a nekk. Waaw, nekk ci li ñu war a nekk rek mooy li ngeen def. Nekk seen liggéey, ñoo toog jàpp seen jaamu, topp seen liggéey, daje ngir sëriñ bi, jàng Alxuraan, jàng xasida sëriñ bi, teral waa kër Sëriñ Tuubaa yi. Loolu mën na su ko weesu. Yàgg ngeen ci kaar, Yàlla na gën a yàgg rek. Yàlla saafara jafe-jafe yëpp ci barke Borom Tuubaa. Waaw, te xam ne taalibe sëriñ moom booy boobu rafet njort rek. Defe naa mas na fa nekk ci benn xisa bu xewoon bu yàgg ca Njaareem, du ma tudd tur nag, waaye damay wax kii rek, xalaat ba rek. Ñu ne ñaari kilifa yu amoon ab réeroo bu yàgg ci jamonoy sëñ bi. Ci gàttal rek. Waaye la ci sëñ bi wax rek, dañ leen diw ak diw fa ñooñu fa ma leen denc, malaayka sax mënu fa def te neexuma. Waaw, maanaam ñaari kilifa yu amoon réeroo, am nañ defee nangam, damay bañ a dugg ci tur, ci ay tur, waaye amoon nañu réeroo daal nangam nangam. Kenn ki am ku mu indi pour bëgg mu ñaanal ko ca ka ci des nangam yu demee noonu. Ba ñëw ci teewaayu sëñ bi rek. Sëñ bi laajee lu diw ko, kenn ki indi woon lu doon see tànk, mu ne ko diw ma fi indi woon. Mu ne ko lu ko taxoon jóg? Mu ne ko nangam ak def la ko ñaan ci digganteem ak diw ak diw. Mu ne ko kan la ci fere yi? Mu ne ko diw. Mu ne ko xanaa xamu ñooñu fu leen denc. Mu ne ko na nga def nag? Waaw, da ko noo def nag? Mu ne ko loolu xam nga sëriñ bu ko joxee mbir dafay tur di xaatim di bind di seet. Nee na mu ne ko daal lu ma xamoon def naa ko waaye mënu koo gis. Mu ne ko ku mu doon ci fere yi? Mu ne ko diw. Mu ne ko xanaa xamu ñooñu fu ma leen denc malaayka sax mënu fa àgg te neexu ma. Koo xam nag fa nga nekk sa njaboot ak malaayka sax mënu fa àgg te neexu ma. Kooku ku ca bokk da nga war a dal xel. Da nga war a dal xel. Dafa am benn mbokk bu saf xorom bu jamono yi ñuy wax lu ñu daan wax choléra, ñu naan choléra dafa am Touba. Dafa am Sénégal nangam nangam. Benn mbokk taalibe bi nag jóge Touba dem Dakar. Moom yëgul lu xew, moom xam taalibe bu rek xëy jàng Alxuraan, jàng xasida, jàpp ñaam, naan café, jàpp ñaam. Bu ñëwee Dakar rek am ku koy laaj ne ah, sëñ bi da ngaa ñëw Dakar, yéen da ngeen a bàyyi ngeen génn. Mu ne ko waaw, ah, lu xew bu ñu bàyyi. Mu ne ko damaa bëgg, damaa dégg ne Touba dafa am lu fa xew. Épidémie xaw ma naan choléra. Mu ne ko ah déet, loolu taxuma ko jóg, man sama waa kër. Ñun taalibe sëñ bi moom loolu bu defee rek xam ne li ma bëgg a wax rek mooy ku wéeru ci sëñ bi da ngaa war a dal xel. Da ngaa war a dal xel te rafet njort. Xam ne ki nga am kenn amu ko. Waaw, ku am kenn amul nag da ngaa war a def lu kenn mënut a rafet njort, dal njort. Waaw, bu ko defee dañuy wax ne Sénégal moom ku ko xam, xam sëñ bi fa nekk, am dafa xam dara ci sëñ bi, sa xel day dal. Lu coow li bari bari rek, moom jàmm rek fi mu. Waaw, te lu jafe-jafe yi tam day jeex ak jàmm. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moom lu ñu defal Yàlla, dañuy wax ne Yàlla bu doon ko nay sax, dana ko defal li mu bëgg. Waaye nag ni ko sëñ Sall daal waxee, ab tab la bu dul jeexal, bëggul lu ko laaj. Waaw, tab bu dul jeexal nag bëggul lu ko laaj. Li ko Sëriñ Tuubaa laaj, te Sëriñ Tuubaa ne wax na ne ku ko doon wax dog sax mu xele ndox. Li mu wax Yàlla ak yonent bi, nee na ko waxoon aw doj sax mu xele ndox. Nag bu dee yooyu loolu ci ngeen dëkk di ko dund, di ko jàng. Damay wax ne réew yi li ngeen fi jàng ci xasida, jàng ci Alxuraan, bu ko réew mi xamoon dañ leen defal ay chèque. Waaw, ndax yéen a ngi defar réew mi malgré moo xam neex na wala neexu leen. Ndax ku xamoon Italie, daata murid yi di fi installé nii, di fi def seen kër Sëñ Tuubaa yi ak jàng xasida yi, di kuréel yi, jàng Alxuraan ji, ak léegi wute na lool. Daanaka mën nga wax ne Italie 1980 ak Italie léegi rek ni mu wutee. Italie boobu rek yàggul, maa ngi koy yokk ci dem rek, pays sous-développé la woon. Ñuy immigré, dem Angleterre, dem Allemagne yi, dem États-Unis, dem Canada, dem Australie, am seen i quartier italien yeeg seen restaurant italien yeeg nangam nangam. Waaye gis nga bi fi taalibe bi tàmbalee ñëw di installé di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, gis nga réew mi mu soppi ko. Bokk na ci puissance européenne yi léegi. Te ci pays yi gënoon a des gannaaw la bokk. Daanaka pays sous-développé comme maghrébin yi la meloon rek. Afrique du Nord, ay Algérie, ay kii, ay naar lañ leen jàppe woon daanaka. Waaye gis ngeen ni mu soppi ko léegi. Waaw, ba ci 1957 bu ko jiitu ba fi def Union européenne bi. Waaw, marché commun européen nga xam fi nañ ko créé. Boobu pour dimbali la woon rek, bëggoon rek bëgg leen intégré ci Europe bi pour ñu dund tuuti. Waaye gis nañ ko léegi. Ñoom nag xëy na xamuñu ko. Waaye secret bi am na ci lu bari loo xam ne barke Sëñ Tuubaa yi. Bu ñu ko xamoon dañ leen defal ay chèque. Kon moom weer bu ne, commune bu ne wala région bu ne, ba ci état central bi, dañ leen defal ay chèque. Mais malheureusement xamuñu ko, xamuñu ko. Mu ci la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne nit ñi bu ñu xamoon li fii la baadaru ila talabihi, law jahilu ma huna, law alimu ma huna la baadaru ila talabihi, walakin lamma jahiluhu talabu ghayrahu. Ca nit ñi bu ñu xamoon li fi man, loolu Sëñ Tuubaa waxal boppam. Waaw, mu ngoog, ngir yéene ñëpp aw yiw. Cey nit ñi bu ñu xamoon li fi man, kon danañ daw ñoom ñëpp su ko wax. Waaye nag bañ ko xamul moo tax ñu laab-laabee kenn làmbatu leneen. Waaye bu ñu ko xamoon, waaw, Yàlla mu wax ne mafza wa malaaz wa malja. Waaw, wéerukaay la, làqukaay la, rawukaay la. Loolu mën na su ko weesu. Nit ki li nga bëgg rek mooy raw, mucc, wéeru ak xewal.
Waaye bu ñu ko xamul nag ci la ñuy làmbatu leneen rek, woote leneen rek, gam-gam leneen nag, coow leneen. Waaye bu ñu ko xamoon nangu ko dañuy noppalu. Waaw, suñ coow Sénégal lépp ak jafe-jafe yëpp ñàkk loolu rek la waral. Waaye bu ñu nangu woon Yàlla def xam ko, kon Sénégal am nañ jàmm. Waaye nag ñàkk xam rek lañ wolof di wax, ñàkk xam la waral bari na. Waaw, te it nee nañ mos naa wax ne ci ñun ci luñ nekk, am ku ne am Mbàkke am na ci ñoo xam ne dañ lay gam-gam leen ñeneen, di tudd ñeneen, di wax ñeneen, mu ne lu mu ci jublu. Da koy am Mbàkke xanaa umpale la rek, mu ne waa baax na ba ci bàmmeel. Ba ci bàmmeel, ku muy umpale xanaa fii la, waaye bu ñu nee ba ci bàmmeel dañ ma xam. Waaw, kooku xam nga fa muy waxee xam ne kenn fekk ko fa. Waaw, li ma bëgg a wax rek pour wax ne ñun ñi ci bokk rek, ñun ñu taalibe yi, nañ gën a rafet suñu jot. Xam ne dañuy am lu kenn amul. Ku am lu kenn amul nag da ngay mel nu kenn melul. Te rafet njort te gën a dal, te gën a am yaakaar. Xam ne sëñ bi moom ci bokk nag yiw rek ngay am. Waaw, bu ko defee ndax communauté yi bari na fi. Communauté musulmane yi bari na ci réew mi. Mais damay wax ne li ngeen di def daje jàng kaamil ci benn jotaay, da ngeen ko miin waaye lu jafe la. Dañ ko miin a gis rek waaye lu jafe la. Am na communauté yu bari xam ngeen ko sax. Bu ngeen fi génnoon, bu ngeen bëggoon a wàcce kaamil benn problème la. Waaw, mën naa yàgg ci ñoom lool. Ndax tàmmuñu ko, xamuñu ko. Waaw. Te alxuraan nag mooy lépp. Kenn ku nekk bokk rek da ngay jàng sa kër, la ngay naafila, la ngay jàng guddi, la ngay waqf ak la ngay jàng. Bu ko defee loolu lépp ci dama bëgg wax ne ci liy defar réew mi la. Malgré même bu ko réew mi xamul sax, waaye mi ngi defar réew. Kon nag waxuma la ñi koy def. Kon dañ ci war a sant Yàlla bu baax a baax. Dañ ci rafet njort bu baax a baax. Gën a xam ne li ma koy wax rek, ñaar yi nga xam ne mooy lëmbi Sénégal, Yàlla dimbali ci ba gën a dal rek. Sénégal moom ñaari mbir moo koy lëmbi, coow lu dul jeex. Muy politique ak sport. Coow lu dul jeex rek, tararara politique ba nangam nangam, diw, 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 diw. Sonko Macky, Sonko Macky, Sonko Macky, kenn xamul ba lay ba. Te dara. Waaw, damay xam ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma waxoon na ne politique weesuwul ñaar: bëgg falu ak bañ a falu. Ne waaw, bëgg falu ak bañ a fale ko. Lu ci coow li bari bari, boo defee analyse yi foofu la jëm. Waaw, moom loolu science politique li muy yaatu yaatu weesuwul foofu. Ñi nekk ci opposition danañ def lu ñu mën ci àdduna ngir bëgg a falu. Ñi nekk au pouvoir danañ def lu ñu mën ci àdduna pour rester des ci pouvoir bi. Ñaar yi da koy coow li. Te it pouvoir bi kenn moomu ko ci. Peuple bee ko moom. Loo ciy laaj dañ la koy dénk. Mayuñu la ko, jëndoo ko, saraxuñu la ko, donnoo ko. Dañ la koy dénk. Dénk bi itam dafa limité dans le temps, dafa limité. Kon diggante ba nga ko yore ko su néew, jërul wax lu ñaaw. Wala diggante ba nga koy laaj, jërul wax lu ñaaw. Waaye dañ ko fay bàyyi rek di saagaanteeg waxante lu ñaaw, dugg ci waajuru jàmbur yi, histoire jàmbur yi. Te loolu du politique. Dëkk yu civilisé yi def politique yëpp weesu nañ foofu. Waaw, waajuru jàmbur kenn du ko tudd. Problème jàmbur, vie personnelle jàmbur kenn du ko tudd. Waaye ci la ñuy nekk taaralali guddi. Te it politique la ca doy waar mooy benn aspect lañ cey jël rek, bàyyi ko la ci des. Su fekkoon dañuy def confrontation programmatique, di seet man bëgg naa njàng mi def ci lii, santé bi ma def ci lii, éducation ma def ci lii, wér-gu-yaram ma def ci lii, yoon yi ma def ci lii. Déedéet, waaye ay saagante la ñuy def, ay élection. Élection rek, scrutin, diw candidat du candidat, di candidat, ba kañ? Waaw, kon nag dafa war a ñu def prise de conscience, dellu ci xam ne mu njëriñ. Waaye ñi bëgg fal moom ci ëpp bu falee du ñu amal njëriñ. Te ñuy coow ci politique bi yëpp, ba leen wala ñu mën nañ 17 millions sénégalais. Ñu yëngu ci politique bi boo leen woo duñu mat 100 000 personnes. Ñu jël nit ñi en otage nag. Taalaalal ci média yi, taalaalal guddi bëccëg. Ñu mel ne àdduna dina ko tukki, te àdduna tukki wut. Àdduna tukki wut. Da ko ci falu. Toog nga lu yàgg falu woo. Boo toogee tuuti doo falu. Waaw. La Sëñ Abdou Lahad waxoon rek, mu ne lu la romb xel wa neex. Xam nga Sëñ Abdou Lahad su dégg ko loolu, macha Allah. Mu ne lu la romb xel wa neex, ba mu jógee yàggul wala fa mu jëm soriwul. Xel moom gën ci dëkk. Course de fond kenn mënu ci dëkk. 200 mètres wala 500 mètres da ngay daal. Waaw, lu la yomb romb xel wa neex rek, ba mu jógee yàggul ba fa mu jëm soriwul. Xel kenn mënu ci dëkk. Waaw, waaw. Te mu ne mbir lu mu yëngu-yëngu dana mas a dal. Na nga seet dal ga nag pour buy dal bañ laa yóbbaale. Waaw, ndax lu mu yëngu-yëngu rek dana mas a dal. Waaw, moom moo xam pouvoir la wala opposition wala lu mu fi doon rek dana mas a dal. Da nga seet dal ga nag ba buy dal bañ laa yóbbaale. Waaw, xool boobu xekk moom war na jàngale yoo xam ne soo ko defee dara du la jaaxal ci àdduna. Waaw, loolu nag boo defee nag danañ ci ànd ko dal, xam ne la ñuy def coow lu bëri lépp jëru ko. Bu dul politique ba ña ngi ci sport. Sport ci santé baax na, ndax def dafa aw yaram wala yëngutu lay def, baax na ci santé. Waaye dañoo dem ba dugal ko ci ak carte ak ay yëf, dugg ci ay kenn xamut yoo xam ne xam ngeen la ci xew lépp.
Waaw.
Ca la ñuy nekk dégg te débat boo xam ne boo ci duggee
du total dara.
Du am résultat. Ndax da nga ànd ak diw muy bëre, ki contre ko. Ki ànd ak diw lu koo ko def baax na. Du ko contre te def dara lu baax. Loolu nag lañ transposé ci même débat politique bi. Débat politique man bu ma ànd ak diw, ki ànd ak diw. Man mi ma àndal, ki ma àndal lu mu def baax na. Mais bu damay tëj samay bët. Lu mu def baax na.
Kii ko contre, kii du def dara lu baax. Te loolu débat politique. Débat dafa war a nekk débat programmatique, am ay programme. Waaw, dañoo bëgg def ci santé bi, dañoo bëgg def ci éducation, dañoo bëgg def ci yoon yi, dañoo bëgg def ci lamp yi, dañoo bëgg def ci tool yi, dañoo bëgg def ci ndox mi. Loolu mooy programme politique. Xam ne nga bëgg a liggéeyal askan wi. Waaye saagaante nga waxante lu ñaaw. Saaga xam du produire dara moom. Saaga du tax kenn waaye produire dara. Du tax kenn avancé. Waaw, te fi ne nag foofu la ñu àgg, te loolu ci lañu war a dellu si nag. Te cadre yu mel nii nga xam ne cadre jàngale la, yu mel noonu lay jëriñ. Parce que damaa wax ne yu mel nii da ngeen fexe ba, waxoon naa ko fi daaw, defe naa ne lu jafe ci réew mi nag, da ngeen fexe ba jataay yi, tout tànk yi di ko fekk si.
Ak soxna yi war ko.
Ak soxna yi, waaw, waaw. Parce que ñoom ñooy mujj jël relève. Ndax mooy tax relève bi gën a yomb ëllëg. Waaw, waaw. Donc, parce que ñun ndongo yi nga xam ne am nañ 30 ans, 40 ans lu ko, te fii boo doon xool daanaka moyenne d'âge bi ëpp na 40 ans. Daanaka fi ñu nekk ñëpp am nañu lu ëpp 40 ans daanaka. Waaw. Bu ko defee nag dañuy wax ne mag moom, Yàlla yéex, waaye ku dem mu dem, ku demul mu dem. Mu ngoog, kon dañuy ñaan yàgg fi loolu rek wér, waaye nañ préparé xale yi nag. Waaw, te bu fekkoon ne changé lu jafe ci wolof nag la. Ndax wolof en général lu ñu xas tàmm rek soppi ko day jafe. Bu ñu fexe woon ba fi mu toll heure daayira yi ñu koy def heure bu gën a teel. Yéen seet ngeen koy aménagé seen calendrier. Dañ koy def dimanche, dañ koy def gannaaw 6 heures, gannaaw bu ñu wàccee wala nangam nangam. Parce que heure bu arrangé ñëpp amul moom. Ñu kenn loolu moo xam ngeen ko. Mais da ngeen seen heure boo xam ne lu mën a xew tout tànk yi danañ ko mën a fekke. Soxna yi mën koo fekke. Ngeen préparé leen ci. Parce que day tax ëllëg relève bi gën a yomb. Waaw, waaw, comme ni suñu mbokk chrétiens yi def. Wala juif yi. Da ngeen di gis seen synagogue yi wala église yi. Suba teel lañ koy def di samedi wala dimanche. 9 heures, 10 heures. Mu bañ a yàgg lool, ñu solal xale yi, may leen tàngal, may leen kii, ñu sawar. Su ko defee tax ba léegi ñu sawar a dellu si. Waaw. Waaye ñun xam nga boo toogee fii léegi 23 heures jot, xale boo defee jàngi wala soxna si dem këram, mu ne fi toog ba heure bi. Waaw, te loolu problème daayira yëpp ci àdduna la. Waaw, daayira yi àdduna yëpp. Te ngeen bàyyi ko xel rek, ndax waxoon naa ko fi daaw, waaye ñu baamuwaat ko rek. Ñaareel bi itam bisi xew yi. Bisi xew yi am na benn idée bu fi wax, xaw ma jot si na dem déet. Dafa wax ne xam nga dafa am ay soxna yu bari yu ma jàmbat ne dañoo seetlu bis xasida yi ñuy def, wala bis màggal yeeg yooyu. Li ëpp ci soxna yi duñ ci xam dara, ndax ña ngi ca waañ wa. Dañuy xëy dem marché jënd ndawal, jënd soble, nangam nangam. Ca waañ wa la ñuy yendu ba ngoon jot, duñ xam dara ci bis, te ci lañ bokk. Mu ne ma nag léegi bu ngeen doon xalaat jëfante ak traiteur yi ci réew dëkk bi, ñi nga xam ne ay toggkat lañ ci dëkk bi, xam nga ñoom yàgg nañoo organiser ay congrès, ay convention yooyu xam nañ ko. Te it ak taalibe dàqante wut ak modernité. Waaw, islam dàqante wut ak modernité, man nga nekk taalibe mais moderne. Traiteur yooyu nga xam ne bu ngeen jokkoo woon ak ñoom, seet ba xam nombre taalib yi fii ñëw, ngeen à peu près ko. Xam ne taalib yi sax kenn mënut xam nuñ toll, waaye nga à peu près ko rek. Sàkku ci ñoom ñu defal leen ay plan. Danañ ko mën a def heure bu gaaw, dana ñëw waxtu, dana gën a yomb. Te da ngeen gën a découvrir ale ñami réew. Parce que am njàng lay doon. Xam nga Italie day dëkku touriste. Te affaire togg dañ ciy siiw. Ah, ba xam naa ne day may sax sama mbokk ndaw ko nday nekk fi di mu tooñ, waaye ñoom dañoo mën loolu. Bu ko defee am njàng lay doon ci yéen. Ngeen gën a xam seen plat yi ñuy def. Ba noppi jigéen ñi ak xale yi danañ mën a waajal ndànk ñëw fekk li ngeen def. Waaw, fekk njàngam alxuraan mi, fekk njàngam kuréel ma, fekk waxtaan ya. Te mais duñ passé seen bëccëg bépp ci xolli soble ak togg nangam nangam. Te yooyu ñu togg, kenn, ngeen baal ma, kenn nëmmu ko ndax mu ci mënuñu dundee. Nangam ndawal wala nangam jën wala nangam ganaar, tubaarkàlla. Donc day bu loolu ñu togg seen kër yi. Mais bu ngeen defoon ay commande nag ci traiteur yi, boo koy wax day mel ne ku jënd, waaye lu yomb la. Nga xam ne lu yomb la, mooy gën a gaaw, mooy gën a yomb, mooy gën a ñëw heure.
Barke ak rosi. Ma ni ak rosi, suñuy rosi.
Waaw, waaw.
Poison lay doon.
Ah, mu ngoog boobu. Xam daanaka waañ wi ñu ruyee boo léegi, bu ñu amaatee waañ wi problème lay doon. Waaw, waaw, waaw. Loolu yéen a ma gën a xam. Mais ngeen seet nag mu ngeen ko amélioré. Ndax àdduna day dox. Te islam contre modernité. Te islam mooy yoonu murid. Dafa am benn bindkat bu nekk Algérie bu doy waar, bu ko day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dund léegi, dana sol costume trois pièces, dana voyage avion première classe. Parce que mu ne islam contre modernité. Waaw, islam da ngay islam bu nag nga nuru islam, nuru sa jamono. Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nga xam ne li muy dëdd du àdduna, dara àdduna tax ko jóg. Mais boo doon xool ci wàllu propriété ak organisation, tubaab bi sax dañu ko bind ne Ahmadou Bamba est d'une propreté impeccable. Maanaam ni mu sete ak ni muy nekk ak ni mu organisé, daf leen jaaxal. Waaw, waaw, radiyallahu anhu. Ak àggoon ci julli yi, julli bu nekk da koy solal mbubb mu bees wala paase bu bees. Xam nga loolu, maanaam set ak civilisation ak modernité mënu ko weesu. Maanaam li muy jullee suba du bokk li muy jullee yoor-yoor. Soo dee nekk yére yu bees, yére yu bees yi ñuy door a ñëw, wala paase bu bees bu ñu leen may. Waaw, yére yi muy jullee yoor-yoor du ko jullee tisbaar, du jullee yére tisbaar, du ko jullee takkusaan, noonu ba juróomi waxtu yeeg bala muy naafila guddi. Nga xam yére yi ay jal lañ koy def.
Kon kooku civilisation ak set li moom la fay ci baax. Waaw, nga xam ne comme lii bu ngeen ko xalaatee boole ko ci liggéey bi, dana gën a yombal liggéey bi. Parce que jigéen ñi ak xale yi dañuy élément yoo xam ne mënuñu ñàkk ci liggéey bi. Te bu ngeen leen ci teewut intégré, duñ ko xam. Ndax li ma la fi wax, kenn namu loo xamul. Waaw, donc tàmbali bi boo koy wax day mel ni lépp. Ndax ñun liñ tàmm rek, joxe xaalis mu bari lool, ñu dem marché, te lu ci bari ci la ñuy togg, daanaka kenn du ko jëfandikoo. Ndax day yéex a ñëw, te danañ ci sonn coono boo xam ne dafañ koy toggee boo liggéey bu ñu ko bëggee jël am problème. Loolu moom yéen a ma ko gën a xam.
Ñu ngi koy dund kay.
Li nga wax.
Waaw.
Daa mel ni da nga ko fekke màggal gi jàll ni. Fu ñu toggee jafe woon na lool.
Waaw, waaw.
Waaye bi ñu ko amee tam, tokkkat yi daanaka def nañ fa ñetti fan. Waaye bi mu jàllee tam, am na ba semaine ñu nekk ci ay problème ndax des yi fañ ko tuur mu jaaxal ñooñu.
Ñu koy def.
Ba Gora Fall mais moom ñu def ko liggéey bu yéeme.
Macha Allah.
Bu doy waar, waa ji coono yu méttee métti daje ko. Lii nga wax daal daa mel da nga koy nekk dund ko.
Ah, waaw, kon nag ñu bàyyee ko xel rek. Waaw, lii dafa bari ñu ma ko jàmbat. Waaw, jàmbat fu bari ci àdduna si, du fii rek nag, àdduna sépp la. Waaw, d'abord heure yi daayira yi moom maa koy proposé. Ngeen xool. Waaw, bismillah, waaw.
Waaw, sëñ bi, xam nga foofu ginnaaw dañoo fee ñun waa Milan di fi jëm dañoo nekk ci wàccaay màggal.
Waaw, waaw.
Dañuy def weer wu nekk dimanche bu mujj ba muy suñu bisu wàccaay màggal Tuubaa.
Macha Allah.
Te da ngay dégg ci cosaanu màggal, ñu ne sëñ bi nee na bisu berne la. Maanaam ren. Ginnaaw nag sëñ Moustapha, sëñ Moussa dafa ni sëñ Mamour moom loolu bëgg na ngeen ko laaj. Ndax mën na leen jàngal. Maanaam fi nga wax nii, ndax li nga wax nii lu ñu dund la. Te dafa mel ne lii fi xew, Covid bi ñëw, dafa am lu mu indi loo xam ne buñ ci bàyyiwul xel rek duñ dem. Léegi kon su boobaa ñun ni ñuy def ak màggal, maanaam ni ko sëñ bi diglee. Sëñ bi diglee ni màggal bisu benn la. Xeeb ma ci ginaar, yéem ma ci gëléem. Maanaam tolluwaay boobu, jafe-jafe boobu la ñuy am. Ndax su boobaa ñun mun nañ am sañ-sañu soppi ni nga xam noonu lañ daan def.
Man dama yaakaar ne comme traiteurs yi ñoom ay businessman lañ. Bu ngeen négocier ak ñoom contrat wala leen ne dañoo bëgg gëléem. Xëy na fi xamuti gëléem wala dañoo bëgg ganaar. Kon nañ ko ci def. Ñoom même bu dee gëléem sax ñàkk mën nañ ko mën a commandé. Mais nañ ko rey xalaal, togg ko togginu xalaal rek. Ndax sëñ bi li am solo ci moom rek mooy ñu teral def berne. Waaw, te fee xam nga ren dafa yomb. Toppatoo gëléem dafa yomb, toppatoo ganaar dafa yomb. Waaye comme fii noonu la demee, ñooñu itam, comme ñoom ay businessman lañ, bu ngeen leen ko waxee ne dañoo bëgg ay nangami ganaar, dañoo bëgg man, parce que man sama daara bu ñuy màggal, damay barkeelu ci yooyu yëpp. Damay def ay ganaar, def ak bëy, def xar, def nag, def gëléem. Waaw, barkeeloo ko ci néegu sëñ bi. Mais ñoom itam xam nga xar ak bëy ak gëléem moom am problème. Problème bi nga xam naa mooy gëléem. Est-ce que fii am nay gëléem? Bu ñu ko ëpp itam mën nañu ko commandé. Comme màggal gi des na. Yéen bu ngeen xamoon ñaata gëléem ngeen bëgg, bu ngeen ko télécommandé, mën nañu ko commandé fan fu gën a jege fii fu amee gëléem, Algérie wala am na fi sax. Voilà, mu nga war a fi am, mu nga. Te xam nga léegi àdduna si dafa xëttaloo. Commande moom fu ne mën nga koo dem def. Par internet sax, yéen a ma gën a xam, mën nga koo def internet. Ñu dem Algérie yi jënd la ko fi, wala Tunisie gi wala Maroc gi wala fu ne am na gëléem. Te sëñ bi nee na am na fi far. Defe naa loolu warut nekk problème. À condition rek nekk gëléem bu ñu defar xalaal. Waaw, ganaar yi nekk xalaal, xar yi nekk xalaal, bëy yi nekk xalaal. Bu ngeen leen ko teel a wax, jox leen temps. Loolu yaakaar naa du nekk problème. Waaw, ndax développement technologie moom weesu na foofu léegi. Brésil gi xam nga fu, ak ñoom xam nañ fañ koy jëlee. Xam nañ fañ koy jëlee. Su ko defee, waaye du fekkee noonu rend gi, da ngay rend gi sa loxo. Essentiel rek mooy teraanga ji la sëñ bi jublu. Waaw, na ci ganaar bokk, bëy bokk ci, xar bokk ci, gëléem bokk ci. Mais bu ñu ko télécommandé, jox leen temps, ne leen kat 18 safar, ndaxte lay sos, soxla nañ fa ay añ, soxla nañ fa ay reer, soxla nañ fa ay ndékki. Dañoo bëgg ngeen defoon ci ay ganaar ak xar ak bëy ak gëléem. Yaakaar naa du war a nekk problème. Parce que xam nga tubaab moom xaalis lañ jëm. Bu ngeen leen fayee, lu ngeen bëgg defal leen ko. Waaw. Te it mooy gën a gaaw, mooy gën a yomb, mooy gën a ñëw waxtu. Waaw. Da ngeen koy essayé ba xam rek. Waaw, essayé ko ba xam rek. Mais ni ñuy toggee moom dafa métti. Ndax dama ci fekk ay barab yu bare, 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 bare yoo xam ne liñ ci dépensé day bari. Temps bi day bari, lu ci bari day yàqu. Du ñëw waxtu. Te soxna yi koy taxaw ak ñi leen di jàppale du ñu xam dara ci événement bi. Waaw, waaw. Moom ak lu sëpp lañ ko jàmbate. Waaw, bu ko defee ngeen bàyyi ko xel rek. Nga xam ne mbirum sëñ bi toujours dañuy amélioré. Dañuy fexe day gën a jëm kanam rek. Ndax sëñ bi day révolution. Maanaam sëñ bi ci boppam dafay révolution ci l'islam. Ngeen baal ma ci baat bi, waaye waxin la rek. Dafa soppi lu bare, bare, bare. Waaw, te ba mu ko tàmbalee mooy ba mu demee binduloo alxuraan, koo xam daan ëw jàng, def loo jaafire ku daan jàng alxuraan. Waaw, bañ mën a mu jël kaamil bu dugal ko ci jaafire ne xocc naa baax.
Loolu day waxee loo xam révolution bu rëy rëy la. Fekk koo xam cosaan li mu xamoon mooy ëw, mu jàngaloo ko alxuraan. Fekk koo xam cosaan li mu xamoon mooy jàng alxuraan, mu ëwloo. Def loo ko jaafira. Ñu defee mu jël kaamil bee def ko ci jaafira ji ne xotti naa baax. Waaw, lépp yëpp na xotti baax la. Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Waaw, sama lépp rek kawtéef la bu làqu bu yéex a ñëw. Kon évolution yi ñu xalaat itam dafa bokk ci li ñu jàppale ci liggéey bi. Waaw, ndax ba muy xalaat naan nañ wut 20 dërëm ak nangam ci jumaa ji. Idée boobu idée révolutionnaire la woon, kenn xalaatu ko woon. Waaw, na ngeen fexe bay mënal seen bopp. Autonomie économique boobu ñu bëgg ñu nekk ko. Waaw, autonomie économique boobu sëñ bi bëgg ñu am ko. Ba mu koy wax boobu kenn xalaatu ko. Waaw, donc xam sëñ bi léppam révolution la, léppam mooy léppam lu weesu jamonoom la. Waaw, te it day adapté ak jamono. Waaw, ndax autonomie bi murid yi am nga xam lu ñoo koy defal suñu bopp. Loolu ñëpp la jaaxal fi ci àdduna. Waaw, ñëpp la jaaxal ba barki démb ci wàllu Masaalikul Jinaan. Ak jumaay Njaaréem ñu ko jiitoog raay baag Cheikh Moustapha def ak la fa Cheikh Fall def ak ñu mës a wax rek dañu naan mënta nekk. Yoon wi sax bi ñu ko càpp du ñëwoon tàkk-tàkk mboob la. Feu de paille la, dana bëf rek. Waaye ku ne xam ne ni du tàkk-tàkkul mboob. Waaw, bëri bëri rek maa ngi koy wax ci ay mbokk ne leen murid gi dafa barkeel ba luñ ko comparé rek mu barkeelaale ko. Waaw, barik li allahumma fi xurufi waj'al fuaadi waslam ay barik li allahumma fi xay lu dem wax na ko yu demee noonu. Maanaam dañaa wax ne jigéen lu mu gàlli gàlli mën na jur ab sardi maa mbërum làmb maa am murit. Kon ña ngay comparé ab murit ak sardi ak mbërum làmb. Far Yàlla def comparé googu nag wàll ko far ba làmb ji barkeel far ba jur ay millions far. Parce que comparé na ko murit bi rek, murit bi yóbbaale ko ci barkeel. Waaw, mu ngoog. Sardi yi itam borom al ñu gën a am xaalis ñoo am nag ñu gën a ba cher, fas yi gën a cher, jur gën a cher. Ndax comparé na ko murit gi rek mu yóbbaale ko far. Kon sëñ bi lépp sëñ bi dafa barkeel. Waaw, lépp, waaw, da ko yóbbaale, mu ngoog, da ko yóbbaale. Xam nga bu ne woon am na ay jamono làmb dañ dem ba fay ci ay millions. Ngeen baal ma sax tudd gi ndax fii kenn waru fee tudd la, may waxee la rek pour leeral ne murit gi ñu ko doon comparé rek moo ko yóbbaale. Waaw, kon sëñ bi lépp dafa barkeel. Te ko moderne nag. Waaw, bu ko defee liggéey bi ngeen liggéey nag nekk fii ci Europe day dafa war a ànd ak modernité, war a ànd ak jamono. Waaw. Kon daal ci sant bu baax a baax jotaay bi. Xam na
Te ñu dimbali sëñ Modou Mamoun ba.
Sëñ Modou Mamoun kat moom day suñu cër, moo tax dañ ci mën a sori. Day suñu cër moom. Doon dégg woon sëñ Fall ni nga ko xamee. Te woon di mbokk xaritoo lool, te mu am tawfeex sëñ bi yar ko. Moom loolu tawfeex la. Ak ñu bari sax la sëñ bi yar, waaye moom comme nga tudd.
Mamoun Cheikh.
Mamoun, waaw. Boo Mamoun ji sëñ Tuubaa ko tuddee. Waaw, Modou Cheikh lañ ko daan wax, xam nga. Modou Cheikh, waaye nag sëñ Tuubaa ko tuddee Mamoun. Waaw, nag ku wér la, ku ñàkk caaxaan. Ku dëgg, loolu tawfeex la. Waaw, ak yu baree bare nag, ndeysaan. Yàlla def ko nag mu dégg woon sëñ Fall lool. Te it doy na ko dara jël la sëñ Tuubaa ne woon ataaya ku mun bàkkaar na ko ataaya. Te boobu ay Muhammad yu bare fa nekk. Waaw, mu joxe ataaya ne ataaya ku Muhammad mu amul bàkkaar na ko xiin. Xam nga sëñ waaye Muhammad ko daan wër, bari ñu ko daan bindal ak ñu ko daan kii yooyu, ñëpp Muhammad lañ tudd. Waaye mu joxe ataaya benn bis nag ne ataaya ji nag Muhammad bu amul bàkkaar xiin. Waaw, ñoom ñëpp ñu ne tekk rek, mag ñi dañoo kéemaane. Waaw, mu woote waat ndax la ma waxoon def nañ ko, ñu ne ko ah Mbàkke la nga waxoon dee tax ñu ne xanaa Modou Mamoun nekku fa. Loolu rek dana ko tawfeex moom. Waaw, kon nag Yàlla nañu wàll loolu ñun ñëpp rek. Ba ñu am bàkkaar ñun ñëpp rek. Barke sëriñ bi, incha Allah. Waaw, jërë ngeen jëf. Xam na ci am loo xam du ma ci mën a sori. Ndax gannaaw moom la ñu tudd joxoon ma ko ma yaroo fa.
Man sëñ Amidou lañ ma tuddee.
Sëñ Amidou, macha Allah, macha Allah. Sëñ Amidou ku baax la moom itam. Suñu wëlëre woon, suñu xarit la. Kazu Rajab bi bu ma sant teew, fu mu mën nekk ci àdduna si daf may woo. Ne ma ñu ngi koy waajal. Ndax xam nga sëñ Fallou fa la daan dem bisu Kazu Rajab. Léegi ci laay profité sax ma jaay leen sëñ Modou Mamoun Niang. Bari xam nañ ko fii. Daan na ñëw fii ndeysaan. Bu baax. Bari xam ko sëñ Fallou, xam ko sëñ Abdou Lahad, xalifa yi fi jaar yëpp, sëñ Saliou, sëñ Mourtada, ñoom ñëpp. Sëñ Fallou daan def bi fi nekk lépp bisu Kazu Rajab bi. Xam nga Kazu Rajab ñu bari duñu xam, waaye li mu jublu mooy date bi. Kazu mooy 26. Rajab mooy weer bi. Mooy doon Rajab bi doon waxtaan ni sànq. Sëñ Fallou daan def saa bu Kazu Rajab ñëwee mu dem fanaan Darou Salaam. Waaye xamuñu woon lu tax mu fay dem. Dañoo defoon ne ngan la, ngan gu muy defal sëñ Modou Mamoun, nganu Darou Salaam yi. Comme man foofa laa yaroo, at yu mujj yi fa la ma fekk.
Waaw, loolu kay baaxantal ko.
Voilà, loolu nag mu nga, waaw kay, lay baaxee. Fa la dem fanaan fa. Soo fanaanee bët setee, boo fekk na Soxna Awa Bousso ñibbi si Touba. Bu fanaanee bët setee mu dem siyaare ji Soxna Awa Bousso, boobu sëñ Afe Ñang ma nga fa, mooy waajuru sëñ Modou Mamoun Ñang, bokk ak moom Soxna Awa. Waaw, mu jaar siyaare Soxna Awa, dem këram. Soxna Awa jógee 1932, mu fa jaar siyaare ji soxna sëñ Afe. Sëñ Afe Ñang nga xam ne mooy waajuru sëñ Modou Mamoun di magam.
Ba def ba 32 ba 65 daal sëñ Afe wàcc. 65 mu kon di ko def ak sëñ Modou Mamoun Niang. Waaw, ba nu mu fi wàcc 68. Sëñ Modou Bousso def na ko ñaar wala ñetti at. Waaye boobu tam xataay bi ak di jàpp ko téyetu ko. Ma gis na nag kenn defu ko ay at. Ci laa ko tàmbaliwaat nag. Di ca barkeel nga xam boo demee Daaru Salaam. Ah, amiin, amiin, amiin. Barkeelu ko tànk yooyu rek.
Dañuy seen cortège bi rek.
Waaw kay, moom la.
Booy xool ci télé bi gis cortège bi.
Ndeysaan, waaw, dëgg la. Waaye tànk yooyu la ñuy barkeelu rek. Léegi nag sëñ Modou Mamoun Niang moo ko laaj nag. Ne ko nag benn dana def bu jógee Daaru Salaam jaar ci moom ba mu naaj. Mu doo dem këram. Benn at mu laaj ko ci at yu mujj yi sax, 64 wala 67 wala 68. Waaw, tànk yi daal lañ bëggoon a xam lu ko waral. Nga ñëw rek wala rek fekk li kóllëre. Wala soxna Awa bi fi nekkoon wala sëñ mu nekkoon. Waaw, loolu lépp ci la, waaye rek bis bi ci laa feeñ moo tax. Kazu Rajab ci laa feeñ ci Daaru Salaam ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ci sant Yàlla di ko fanaan Daaru Salaam. Waaw, loolu mooy secret Kazu Rajab boobu. Waaw, nit ñi nag am ci yéene lool, ndeysaan. Am ci yéene lool. Xam ngeen ne 15 fan itam mooy bisu Cheikh Abdou Mbacké borom Daaru bi. Tam di bis bu rëy, bu rëy ci diine ji, rëy ci yoon wi. Waaw, bu ko defee rek moom mu nga feeñ ci yéen, xam ngeen ko moom 1907, waaw, ci yéen Jolof 1907, moom soxna May la ñu wax ne su réewuñu. Waaw, ak sëñ Xaasim ba tey, waaw, soxna May ak sëñ soxna Mariamu, soxna Mariamu ak soxna Mbène Fall, waaw, ak sëñ Abdou Khoudous. Waaw, yëpp su réewuñu loolu. Bu defee muy weeru rëy daal, weeru kawe lool. Sëriñ bi tam woote ci Poroxaan nag, Maam Jaara mi waral lépp nag. Waaw, lépp rek ay tawfeex la yoo xam ne dañ ci sant bu baax a baax daal. Waaw, ñu ci sant bu baax. Xam naa ne waxtaan yi moom waxtaanu donc rek. Bu fi doon nekk ba suba yi duñ doyal. Waaye fàttali lañ jublu rek ak waaw, xam ne daal ñu leen bàyyi xel bu baax a baax. Sant bu baax ci tëj yi fekk. Barke Sëriñ Tuubaa. Ñaan nag ñu dund ba koy dox ci réew ma ak jàmm.
Amiin.
Faj aajo yëpp rek. Faj aajo yëpp. Barke Borom Tuubaa. Këyit yeeg, kër yeeg, kër yi moom ñu ngi ma ko jàmbat ne jafe na lool léegi. Këyit yi ci bari ñu ci biir génnagul. Kon nag Yàlla këyit yëpp génn rek. Am nañ sax bu soree. Barke Sëriñ bi. Waaw, waaw. Barke borom weer. Ok, jërëjëf Mbacke. Mbacke. Ndax bu ngeen amee lu ngeen ci kii rek wala ñoo ñaan, incha Allah yëpp day taw féexe rek. Waaw, bismillah, waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.